Linguère, li xew ci Linguère muy borom ñaari tur yi.
Ndeye Khady Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax, ndax nañ ci ñëw, ah, Ndeye Khady Ndiaye.
Ndeye Khady Ndiaye, Sweet Beauté.
Seetaan nga ko démb.
Mën nañoo àggale ou bien.
Waaw,
wala mënta nekk ñu topp chronogramme bi wala. Ñu ba wax wala ñu wax ci Ndeye Khady Ndiaye waxal. Ah, Linguère la ñuy daal di waxtaanee mbirum borom ñaari tur yi ci mu toll nii ci arrestation yi, ñu ngi ci 22 arrestation, Sidi Aboubacar.
Waaw jooja, comme ni nga ko waxee, dossier boobu itam nag mu nekk beneen dossier boo xamante ni judd na, ndax Moussa, mbir mi comme Covid 19 rek, dëkk bu ne ak kaawam jooja. Da ngay jékki-jékki ñu ne Thiès am na 8 cas, Dakar am na 72 cas, nangam ak nangam. Waaye fan yii moom Linguère moom moo itam nag daal di maanaam teggi nat. Ndax Moussa, keroog jàpp nañ fa 18 nit yoo xamante ni mi ngi dooree ci Baye Tama, mooy Baye Tama suñu waaja.
Waa Baye Tama.
Ci moom la mbir mi dooree ba ñu def enquête ba xam ni daal finalement moom ndeke am na réseau bu yaatu boo xamante ni ci ñooñ la nekkoon. Moussa nag, léegi après mbir mi bi ñu commencé itam nag xuuseen waat encore, jàppan nañ ci ñeneen ñeent. Ci ñeent noonu itam nag, Moussa, am na ñoo xamante ni daanaka boo xoolee kenn ki nee nañu doomu kilifa dina bu mag la. Mu am ci itam nag keneen koo xamante ni encore, Moussa, ab entrepreneur la, extra extra. Waaye daal Moussa, mbir mi kon mi ngi gën a xuusandi. Kon li ma wane rek kon daal ko itam moo di kon foofee ca diwaan Linguère, takk der yi nelawuñu, takk der yi nelawuñu, ñoo ngi def lépp lu ñu mën.
Ñu ngi wax ne kenn koo xam ne bañ ko jàppee mooy ñaar ñi nga xam ne dañ doon sëy. Kenn ki dafa fàtte turam ci saa si.
A fàtte turam.
Waaw.
Waaw, xam naa daa tiit déet, ndeysaan.
Moussa.
Naa daa tiit déet moo tax, Moussa.
Waa expression boobu bu ñu koy utiliser, quand on dit quelqu'un a oublié son nom, c'est parce que dafa tiit ba tiit bi ëpp da jéggi dayo quoi, mais pas forcément rek xamul turam. Keneen ki nag nee nañu ni mu nee dung la dawee.
Kay.
Kon mu lay leen ni kon fitna moo leen gane si. Muy ci mbir moo xam ne dañoo toppoon naf si. Ñenn ñi xëy na ñu ni dañ leen di layal ni ñàkk leen si dugal, ñeneen ñu ni dañ leen di layal ni dañoo nekkoon xale ñu foye leen, ñeneen ñi ñeneen ñi. Mais daal boo xoolee ba xool, da ngay gis ni lii moom it du cas isolé, réseau la boo xam ne bu ñu organiser la, te la ca reen ba, parce que instant yi nii xob yi la ñu jot, des na branche yi, des na tronc bi, ensuite des na reen yi. Ndax loo gis rek dafay am base. Tey jii nii dañuy wax ni ñoom dañuy organiser ay soirée comme ni ko animateur bi daan defee ci Almadi, soirée yoo xam ne ku jekk sa moroom tëddee, mais bi yoon dañ ko tuddee bu géante. Géante, ça veut dire que bu amee ay comment dire, comme nawetaan yi rek, nu ñu naan régional, départemental yooyu. Donc Ak national.
ak national.
Maintenant dañuy am ay séances yoo xam ni dañuy invité seeni nawle, comme ñoom noonu la ñu ko tuddee, seeni nawle yoo xam ne ci dëkk dëkkaat yi lañu nekk, parce que dañoo tudd Linguère rek, weesu na Linguère. Su demee ba Barkédji, c'est parce que avancé na ba dem ba ci yeneen i dëkk yoo xam ne ñi ngi wër Linguère. Kon ça veut dire que ni ñoom alkaati yi ci boppam xamaguñu ñaata nit ñoo doon opérer foofu. Yoon benn réseau boo xam ni nee nañu ay góor jigéen lañu, waaye yemuñu ci góor jigéen, dañ daan recruter ay xale yoo xam ni dañoo désœuvré, am problème mu yor seen bopp, bëgg àdduna te nangu woo liggéey. Dañ leen daan recruter, di leen dugal seen réseau yooyu. Buñ la ñamalee benn yoon, ñaari yoon, dootoo ko bàyyi. Ñu xool yow it naka la ñuy lay servir, noonu lañ lay jëriñee comme appât di jàpp ñeneen. Noonu la ñuy def, bàyyi ñu xale, bàyyi ñu élève, bàyyi ñu professeur, bàyyi ñu benn corps métier. Ñu gis ni nag ci ñoom am na ci ñoo xam ne dégg naa ba ko seen askan yégee da leen a bett, mais am na ci ñoo xam ne bettu leen. Am na ci ñoo xam ne dañ leen doon bay bayal ci dëkk ba, ñuy jaabanteeka daagoog di wiij ak di lamsal, ñu leen di seetaan ci dëkk ba ba bis bi muy éclaté nii. Am na ci ñoo xam ne nag da leen a bett lool. Ñu ciy tudd nag nee nañu benn doomu sëriñ, waaye nag doon sa baay, doon sa baay ko gën.
Doon sa baay ak gën de, wallaay.
Te wolof da koy wax, mais en général sens bi fu nekk nga koy mën a gisee. Tey jii mën nañ ni baayam de kilifa la, maa ngi dégg sax ñu naan papaam xaw ma lan nangam nangam, mais papaam arrêté wuñu ko. Papaam du responsable magum jëmm boo xam ni dafa choisir yoonu seytaane, parce que noonu lañ ko mën a tuddee. Muy ay ndaw yoo xam ne bu ñu dajaloo di defi ñaawteef leneen li, xëy na peut-être ci enquête bi, parce que fi ne nii li ñuy focus mooy Am na 18 yu ñu jàpp, ñett ñi am nañu feebaru sida, am na ñeneen ñu jot a jàppaat, ñeneen ña daw nañu. Déedéet, des na. Benn bi su weesoo feebaru sida, dafa am li nga xam ne moom mooy wàllum jaay seneebar ci seen biir, ak ñeneen ñoo xam ne ay débatteur lañu, ay rabatteur lañu, maanaam dañuy jouer rôle intermédiaire, maanaam dañuy yàkkale, ay coxeur lañu. Am na ci ñoo xam ne ay actifs lañu, dañuy def naka sulul noonu. Am na ci ñoo xam ne nag ñoom ils sont imprégnés dans le truc, dans le réseau, muy ay doomu aadama yoo xam ñoom volontairement ñoom ñoo dugg ci biir réseau boobu, adhéré wu, bokk ci ay groupe WhatsApp, ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo ko sooke. Ñi ko sooke nag, soo dee xool, comme li ma doon wax rek, ay ligne lay doon. Ñoom góor jigéen ay ligne lay doon. Am nañu nag nombre boo xam ne kenn mënu leen estimer. Gis nga, góor jigéen bi ci gën a mag day am ay doom. Ñii samay doom lañu. Ñetti nit yoo xam ne ay disquette la ñuy doon yu góor mooy seen yaay. Ñetti ñooñu bu ñu demee ba am 3 ans, 4 ans, parce que dañuy def plus de 20 ans ci expérience. Xam nga, ku toog 20 ans, sa moroomu góor di la féete ginnaaw, bu yàggee tuuti dootoo mën a téyeti say sel, da ngay mujjee couche. Moo tax la plupart d'entre eux di nekk ci situation yooyu. Waaye nag ndey jooje, li ci gën a ñaaw mooy bu ñuy def seen yëf yu saay-saay yooyu, dañ koy filmer. Li tax ñu koy filmer nag, c'est une question. Gis nga, li tax ñu koy filmer, c'est pour des preuves, ndax ñooy archive ñëpp. Buñ la joxee benn mbir, parce que ñoom en général ni ñu lay jàppee, mën naa leen ñëw tuuti ci méthode boo xam ne ci la ñuy jàppee ay jeunes innocents. Première fois bu ñu la abordé ci boîte de nuit, mën na doon góor, mën na doon jigéen, jigéen sax mën na la aborder, fexe yow am ak yow connaissance, paye la li ngay naan, parce que da ngay gis ay jeunes yoo xam dañuy bëgg àdduna te 20 amuñu ko. Dañuy dem ci traîner ci yenn bërëb yi, lu ci mel ni fa ñuy demee di naan ñool li ñuy naan, dañ fay dem di traîner. Su ko defee dina am kenn koo xam ne wala ñaar yoo xam ne dañuy génn dem. Ñoom bu ñuy dem dañ naan maa ngi dem rëbb bi, noonu lañ koy waxee, maa ngi dem chasse. Bu ñu xoolee xam nañu profil yi ñuy aborder. Nit koo xam ne mi ngi ci situation, dañ koy xàmmee, parce que c'est des profiteurs de comportement. Bu ñu la xoolee nañu xam ne yow mii mën nga sañ sa lool, mais yoroolu suukar café bi nga fi toogee ba léegi, benn Coca Cola nga naan depuis ce matin, yaa ngi fi, mais benn Coca Cola.
Bëgg nga Luxe mais amoo.
Ñu toog paye la. Bu ñu la paye ni la yow borom baax nga, bëgguñu xam-xam xamante bi yam fii, échanger te numéro. 2 ou 3 jours bu la invité da ngay ñëw. Bu ñëwee mu defal la la même chose, booy ñëwee mu jox la passe taxi nga dem. Bu yàggee dina la invité ci benn bërëb boo xam ni lam lay jox ngay naan bokk la lam nga la nga doon naan ci boîte ba. Bi yoon dina ci def ay genre xeetu, waaw, genre xeetu xoox lay doon sax, yoo xam ne bu ñu ko defee si mbir mi, boo ko naanee rek yow sa àdduna bi yëpp sëy rek ngay gis, sëy rek ngay gis, loo gis sëyee ko, boo gisoon sax miir bu bënn nga sëyee ko. Donc da ngay tàggali ko sa xel complètement. Ndekete li ngeen di def, ñoom ci ñoom am nañu ay caméra yoo xam dañ koy faral di installer ci seen bërëb yi. Boo ko xasee ba def ak ñoom, soo yeewoo 11h lay doon. Boo yeewoo gis néeg bi ni mu tasaaroo, seen kawas yi ñu doon sol di ko sëyee, ñenn ñi nga xam dañu doon sëyee noonu. Mais maanaam daal soo xoolee bërëb bi de, di nga xam ne fii musiba moo fi xewoon. Désordonné lay def complètement. Su ko defee yow boo yeewoo di kaas, keneen ki yeewu moo naan la yow sa waay xam nga lan la, bu ñu sonal, lii yéen a ko fi def. Dina la woon ay vidéo yoo xam ne wanaale la ñeneen ñoo xam ne ñu la ëpp baat ci réew mi, ëpp la dayoo ci réew mi, ëpp la xaalis, ëpp la situation, ba noppi ëpp la fulla, ni la ñii ñëpp jaar nañ fi. Boo demee nag ba vidéo yi nag dugg ci seen loxo nag, fa ngay commencé doon nag victime. Fu ñu la woo da ngay wuyu, lu ñu la digal da nga koy def. Bu demee ba ca biir nag nga ni da ngay génn, ñu sàkkal la pexe, parce que ñoom tamit bul fàtte ay góor lañ de, dañuy góor jigéen, góor jigéen lu rek, ay góor lañu, ay góoru yàlla lañu. Am na si ñoo xam bu ñu la téye doo yëngu ci ñoom, parce que ñoom xeet bu nekk a ngi ci seen biir. Maintenant nag comme Linguère la ñu dugg fi ne nii, kenn mënatu la miimal kenn. Ndar moom toj nañ ko ba mu tasaaroo, Dakar dëbb nañ ko ba mu mokk, Thiès musiba xew na fi. Kon yaakaar naa ni bu ñu duggee ci zone rurale yi, mbir mi commencé naa rogalaat. Kon lii ñaa lii raam wolof li muy wax, kon egg na ci ñag bi.
Parce que Sidi Aboubacar, ci arrestation yooyu ñu ngi ñuy xamal ne fi nga xam ne moom mooy Dakar, mbirum Pape Cheikh Diallo ak ay ñoñam, ñu ngi ci 72 arrestation.
Ñu ngi ci 72. Loolu itam mu nekk itam nag lu nga xamante ni Moussa da définir mbir mi ba léegi tekk tekkaarul. Xam nga yenn saa yi da ngay sentir maanaam benn tekk tekkaaral, le temps que ñuy def ay perquisition ci ay téléphone jàmbur ak yooyu, enquête.
Jàppaat ñeneen, mais mbiri Moussa bu àggee 150 sax bu mu la bett.
Ba tey ci loo xam ne fait divers la, ndax nag nee naa ko nekkoo en règle ba pare di jëfandikoo li nga xam ne moom mooy chanvre indien, dafay daal di xaw a yéeme. Mbir maa nga xew foofu la ca Richard Toll. 30 at la am, Moussa, nekk doomu réewum Égypte. Sunu way takk der yi fekk ko muy jëfandikoo li ñuy tere, muy maanaam yàmba. Waaye bañ ko jàppee, dañoo fekk ne moom mi nga xam ne 6 weer def na ko fii ci réewum Sénégal amuti kayit.
Waaw, muy ñaari mbir yoo xam ne daf ko boole. Xam naa loolu rek lañ koy lañu la ñu teg ci ndoddam. Bi jiitu moom mooy nekk ci ab réew te amoo dara lu ko firndeel. Déjà moom ci boppam baaxul ci moom, waaye tamit baaxul ci réew ma, ndax fi ne nii mënoon na fee def musiba ba génnaat, xam ku ko def, ndax amul fenn foo xam ne enregistré nañ fa turam. Tey jii bu ñu doon wër suñu police scientifique bi, fekk musiba am, ñun dañuy relever empreinte. Bu ñu relever empreinte yi ba pare ba dem ci base de données yi, foofu lay mbir bi di tagga témbe, ndax bëri na ci. Des fois da nga gis dañuy liggéey liggéey bu am solo ba mu des fin bi duñ ko mën a yeggale. Moo tax ñu gën a war a am vigilance ci suñu frontières yi benn, parce que nammee ko nañ ni yaa des nos frontières sont un peu da ngay waaru. Bien que nag ñu ngi liggéey liggéey bu am solo, waaye nag daanu dajul suuf. Beneen bi mooy di def ay contrôle interne, ay VI daan na am, vérification d'identité, mais souvent c'est les moments nocturnes la na am. Ñu dugg ci boîte de nuit yi, dugg ci yenn bërëb yi, dajale nit, dajeg nit, laaj ko, ñu naan ramasse ramasse, fekk du ramasse, jàpp ñu kenn yóbbu. Dañuy xool rek ñan ñoo nekk ci situation irrégulière. Beneen bi nag moom mooy di jëfandikoo yàmba te dañ koy tere ci biir réew. Moo tax comme moom moo am responsabilité tux yàmba, ñu ni déeta, waaye mu ni amul kayit. Kon yaakaar naa ni dañ koy yóbbu rek fa ñuy yóbbu moroomam yi, juger ko fa ñuy juger moroomam yi, mu jël ay responsabilité, mu wut avocat, jéem a layal boppam. Bu ñu koy tëj ci biir réew mi, ñu tëj ko ci biir réew mi. Bu ñu koy delloo réewam, ñu delloo ko réewam, ndax délit moom mënta weesu délit, n'est-ce pas? Donc mu doon loo xam ne en tout cas luñ ci encouragé kenn, mais daal même sénégalais bi dañ lay ñaax ni boo demee réew, bu leen xeeb, fexeel nga dem enregistré wu ci sa consulat. Loolu mooy permettre ëllëg ak si biir boo fa amee ay jafe-jafe ñu mën la taxaw. Fi mu ne nii nag kaa moom li koy gën a doyal ci waar mooy nationalité égyptienne lay am, mais déclaré wul ci consulat ba. Tey jii consul bi nan lay xamee ni benn ci doomu réew mi ngi ci ay guuta? Tey jii bu demoon ba jafe, ba compliqué, ba compliqué compliqué, mënuñu dara lu dul topp formalité yi, topp li nga xam ni moom mooy démarche yi, parce que yoon dafa am nu muy doxee. Amul man maay doomu diw, amul bërëb sàngam laa bàyyi ko fii ci réewum Sénégal. Xam nga ñun ñu ngi jooy suñu doom yi ci prison ba Égypte, fii ci Maroc. Fii ci réewum Sénégal, ñaata Marocain ñoo nekk ci kaso yi pour des délits yoo xam ne bokkul, ñenn ñi ay crime, ñeneen ñi leneen ak leneen? Pourtant loolu ñu ko jàppee moom, jàpp nañ ci ay doomu Maroc, ñu ngi ci kaso bi fii, ñu leen di tëj, ñuy tëdd seen peine. Ba léegi déggoo waa Maroc ni nañu génnee suñu doom yi, ndax ku jubul moom juboo rek. Kon mën nañ ko classé ci ñi nga xam ni ñoom ñoo jubul, yoon war leen a jubbanti, ndax kaso ba kat, comme ni ñu ko waxee démb, pavillon la boo xam ni dañ koo réserver ñi nga xam ne dañoo incivique. Incivique nag boo ko déggee mooy ki nga xam ni dafa am réewam nu muy doxee, mu ni du ci dox. Mu am les marginaux, am les paginaux. Maintenant ñi nga xam ne dañuy dox ci marge bi nag, ñoom ñoo ko choisir. Nekkul ay marginaux yoo xam ne askan wi ñoo leen marginalisé, déedéet, ñoom ñoo marginalisé seen bopp. Ñoom ñoo ni, xam nga, dañu ni midi la ñuy añ, ñu ni non, ñun dañuy préférer di añ 22 heures, di reer midi. Loolu lu ci waaye mën. Maintenant nag sa cadre santé nag sa responsabilité bopp la. Après loo ci jël comme conséquence nga jël, bu fekkee tamit moo la jik nga jël, waaye nag lu waaye di fu waaye bañ a fanaan bu mu fa yendu.
Sidi Aboubacar Anne.
Waaw, xam nga Moussa, nit moom boo nekkee ci dëkku jàmbur da nga war a nekk en règle avant tout. Mais Sénégal nag ñun yaakaar naa ñun dëkku teranga la, ñun moom ku ñëw da ngay bokk. Yenn saa ñu gis fi ñoo xamante ni wane na ñii moom xamoo fu ñu jaar, waaye ñii moom am nañu fit. Te encore dañ fiy ñëw, Moussa, di fi amal ay activité commerciale. Xam nga yaa ngi gis yenn saa jooja ay naar yoo xamante ni dañuy dugg ci kër di joxe ay ventilo ak yooyu noonu. Est-ce que ñu ngi xool ñooñu ba xam ñu ngi en règle ou pas? Te ñooñu tey jii ñoo fi ñëw di leble, di ñu yuuxu.
Ah, di ñu wax lu leen neex.
Ventilo buy jar 20 000 francs, suñu jigéen ñi 80 lañ la koy jaayee.
ñu joxe la Xool, ñu joxe la ko mu 40 000 francs.
Usure la.
Waaw.
80 000 lañ la koy jaayee. Ba pare, mais loolu responsabilité sénégalais yi, Sidi Aboubacry dafa mel daf cee daf cee bokk.
Mais Xam nga Moussa, tey jii bu ñu defoon comme ni Mauritanie di def, Mauritanie bi ñu gën a jege léegi, boo fa nekkee koo xamante ni kat ab doxandéem nga, boo nekkul en règle, mooy loolu, dañ lay jël tëj la, nga dag quatre séjours. Sénégal nañu am habitude créer maanaam mbir moomu, ku fi dugg da nga war dag quatre séjours. Mais suñu doom yi bu ñu nekkee ay Gabon bi gën a tuuti tuuti, bu ñu yorul quatre séjours, dañ leen tëj ci kaso bi. Mauritanie noonu, Maroc noonu. Waxuma nag nga génn dem Europe ak yooyu. Ñun dañoo war a sévère ci suñu dëkk, ndax suñu dëkk, Moussa, ñoo ko defar suñu bopp. Ñun nu ñuy génnee, nit ñuy traité foofu, mais nañ ko traité ay doomu réew yi ñëw. Du soxor dara, mais nit ki lu mu la def, Moussa, noonu nga war a fayoo. Comment te diinu du daanu, ni nga def loolu lañ lay fay. Dañu am habitude maam di vérifier suñu ay maanaam réew ñi fiy dugg, ñu xam ñan ñan la. Surtout nag, Moussa, ak menaces yi xew léegi, menace terrorisme yeeg yooyu, nit mën na fee dugg, du ñu xam kan la nekk. Kooku mu ngi créer ay base boppam, mi ngi laver ay cerveau. Da ngay xëy rek gis ay ndaw commencé am beneen comportement la ko ñooñu ñoo ñëw changé leen.
Parce que 6 mois boo fekkee ne def ko ci benn dëkk.
Mais colonisation, Moussa.
Bu fekkoon nekk nañu, nekkoon na loo xam ne ñu ngi koy saytu bu baax a baax, yaakaar naa ne 2 mois sax du ko def te xamuñ ne nekkul en règle.
Colonisation nan la commencé woon?
Exploration.
Mais da ngay jékki-jékki rek gis nit ñëw dugg ci réew mi, doo xam lu mu fi def, ñëw xam nga rek commencé changer sa comportement, di waxtaan ak ñi nekk foofu. Ñii kat léegi comportement bi la ñu yor, ñoom seen jàng nii la, nii la ñuy solo. Dem ba un bon jour nag ñu gis ay vague ñëw daal di ñuy coloniser carrément. Te nag Moussa, loolu ba tey maanaam xeweegul d'une autre façon, d'une autre manière lay doon. Tey jii ñoom ñu fi dugg xamuñu sax dëgg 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 ñoom lan moo leen fi andi. Tey jii boo demee Mali yàqu na, am na ñu fa dugg imposer seen mbir bopp. Ay terroristes nañ tey jii kat ñoom dem nañ saa ba gañ fa ay camp. Te pourtant loolu dañ koo boy boy loolu, Moussa, ndànk-ndànk. Kon nag instant bi il est temps à ce que ñu revoir suñu ay frontières, ñu fiy dugg ak ñuy génn. Képp ku mais Moussa, déggoo ñu ne temps yii ay doomu Sénégal yu àgg Rosso Mauritanie, après dañu leen refoulé parce que amuñu ay kayit. Nañu appliquer même chose ci suñu dëkk bii nii. Nga jóge Égypte, jóge Maroc ak yëpp ci yem, ku fi ñëw amoo kayit nañ la génne. Beneen bi nag moo di ñëw dëkku jàmbur nekkoo en règle di dox yàmba. Kooku nag xanaa Moussa luñ ko def dagan na, ndax bu doon tey ab nit ku ñuul moo ko def si seen dëkk, gisuma ko mbaaw.
Beneen bi mooy dañuy alerter aussi suñu autorités yi ci biir réewum Sénégal. Comme li nga koy waxee nii rek, teraanga ji dafa fees bay tuuru. Ndax Li tax muy walangaan mooy dañu gis ay doomu yeneen i réew jóge seen réew, bokkuñu aada, bokkuñu diine, bokkuñu cosaan, bokkuñu li ñuy bëgg, bokkuñu li ñuy bañ, bokkuñu li ñuy jomb, bokkuñu dara.
Bay walangaan.
Bref, ñu dugg ci biir réew mi, non seulement di def comme par exemple di jaay loo xam ni bu ko sénégalais doon jaay, normalement service d'hygiène dafa waroon di ñëw contrôle, ñi nga xam ne ñoom ñoo wàllum santé alimentaire, muy police alimentaire, dañoo war di ñëw di xool. Contrôle économique dañoo war a ñëw di xool est-ce que ñoom li ñuy jaay baax na ci askan wi, anam yi ñu koy defee ndax baax na, est-ce que condition d'hygiène yëpp réunir na, ak nit ki koy jaay ci boppam, moom ci boppam, est-ce que moom ci boppam jub na wala boog nekk na en règle. Muy ci yenn forox caaya, xaw ma nu ñu koy waxee. Am na ci yeneen nag puus-puus yoo xam ne dama koy gis, waaye daal day yor benn pinceau di ko capp ci xaw ma lan, di ko diw si ndawal bi, di ko saaf, muy jëf-jëf yi si koñ bi, xeeñ xunnu. Te fa mu koy defee en général, fa mu koy jaayee rek, boo fa eggee da ngay sa appétit day dem. Beneen bi mooy su weesoo lekk gi nga xam ni barki Demba Njaay jàpp nañ fi muus, ñu dawati ci place ba jàppati fa xaj. Ndax Sénégal mën naa ni kenn mënta waat ni lekkoo dibi muus ak xaj, ndax en général ñi la koy jaay du ñu ay sénégalais, amuñu ay diine comme yow, amuñu ay lu ñuy jomb wala yow dañu ni am nañu am ci nii wala ci nee rek. Sénégal lañ dem daal, on va gagner beaucoup d'argent pour revenir au pays. Maintenant comme sénégalais moom yàpp moom yéey rek lañ ci xam, jéemuñoo contrôler fu mu jógee. Parce que man maa gis en connaissance de cause ku ñëw ci man ni ma dem Moussa démb maag sama seex bi dañoo dem jënd ji 3000 yàpp, waaye li ñuy jaay bëri na, dañ see lekk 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 ba mu des. Loolu est-ce que yàpp xar la? Ma ne ko yàpp xar 3000 ñu jaay la loolu lépp? Mënuma billaay. Mu wax seex bi wax ma, ma ne ko ah, Bëgguma yàq seen xel de, mu ne ma moom koy yàq nga ko pare.
Mais ñoom seen xel yàqu na sax. Balaa duñu la ko laaj.
Waaw, parce que loolu sax moo tax ñun ñu ma koy wax. Parce que nee na dafa bëri, mais ils avaient tellement faim, dañoo xiifoon xiif xiif. Xam nga ku xiif doo am ngor ci ñenn ñi. Am na si ñoo xam dañuy contrôler, am na si ñoo xam ni bu ñu xiifoon bay dee, loolu mënti joxe dinañ ko contrôler ak fu ñu jëlee dañ koy xam.
Mais dibiteri yi ngay gis nii, dibiteri yi da lay wóor ne yow tey yaa ngi fekk xar mi foofu, da lay wóor ne lii xar la.
Waaw, ñu def ci tampon mu leer ne kii def nañ ko, yóbbu nañ ko, lijjanti ko ba mu wér ci wér gi yaram, ñu doog ko lekk.
Kii li muy jaay xalaal la.
Mais fii laay gisee ku mu neex yor sa benn genre brouette, defar sa sébb taal, teg ci ndawal boo xam ni.
Fatou de am na ku mu doon wër. Benn Fatou am na ku muy wër de, heure bu ko rombee xool ko.
Fatou. Débit lay jaay.
Ci ne ma kii dañ koy, nee na moom dañ koy wër, le fait que ñu koy wër rek, moom gis na ci boppam, moom Fatou faaw mu dem ñami ji ko.
Waaw, mën na am sell na.
Ah, dara wóoru ko ci Moussa. Xamut ndawal li ndax baax na am baaxut.
Fatou xam na ko de.
Fa bàyyi ma si de.
En tout cas li mu bëgg a wax daal mooy ñi nga xam ne dañuy jaay luy dugg ci biir muy lekk. Beneen bi mooy ñi nga xam ne dañuy yor ay machine ni dañuy defar yére. Xam nga maa ngi koy wax un jour. Beneen bi mooy ñi nga xam ne dañuy dagg ay we, def pédicure ak manucure.
Sachet ndox yi itam dégg naa am na ñu fi jàpp.
Sachet ndox yi Thiès fii jàpp nañ fi ay réseau yu bari yoo xam ne entreprise lañu, nee nañu ay sama o jaaro.
Bébé Binta.
Bébé Binta o joojo o.
Ah déedéet.
Ah.
Joojo o moom amagut.
Dafa dem ba mujj gi saali woo.
Moussa o. Sidi Aboubacar Anne o.
Moro.
Boobu moom daa gudd gars yi.
Xam nga.
Sidi o.
Mais mujj gi.
Sidi o.
Tudduma Sidi.
Bëri na, bëri na ndox mi, ah, bëri na si ndox yi. Te li gën a garaaw mooy li gën a garaaw mooy li nga xam ne moom moo koy accompagner, mesure d'hygiène yi nga xam ne moom moo koy accompagner, parce que Kër Massar la ñu tàmbalee. Kër Massar la ñu ñëw njëkk fa jàpp benn usine. Ma usine lañ koy tuddee de, ñoom de machine la ñu yor, ay sachet personnalisé yoo xam ne grand standing bii lañ leen ko doon defaral, defal leen si logo, ku ci nekk ubbi sa entreprise, wut sa sachet ndox, tuddee ko sa yaay.
Respecté nga norme d'hygiène yi, du metti.
Du yomba respecté parce que ndox moo gën a naqare contrôler. Gis nga bu doon ay lekk ak sax lu ci toq nga gis ko, bu ci weñ waddee sax nga gis ko, mais ndox moo gën a naqaree contrôler. Nit ñi des fois ngay développer ay problème mu rénaux yoo xam ni kenn du xam lu ko waral, mais est-ce que ndox mi ñuy naan dëgg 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 sell na?
Parfois nga utiliser benn sachet ndox. Yow mi da ngay da lay wóor ne.
Mais Mais ndox bi kenn xamul ndox lan la.
Mooy da ngay obligé nga sànni
Te Thiès boo xoolee yi ñu jàpp yëpp, am na bu ñu naan o bébé ami.
Ndox day diis. Oui.
Oh.
O jaari batu.
Kooku ki moom licence bi.
Waaw.
Mi ngi bitim réew, mi ngi Côte d'Ivoire.
O Amara. O Jaara ak o Guera.
Au Guera. Des na yeneen.
Ñett Maanaam ñetti xeetu juróomi ndox yoo xamante ni yëpp ci ay la nekkoon fii Thiès. Ba démb sax da bi leen yóbbee ci procureur, dañoo am retour de parquet.
Waaw, retour de parquet.
Retour de parquet la ñu am, te loolu Thiès bi la, maanaam juróomi ndox yoo xamante ni bokkul. Ku ci nekk da ngay jékki-jékki rek créer sa turu ndox.
Xoolal loolu. Oui.
Daal di
Machine bi ni nga ko mën a amee, machine bi ni nga ko mën a amee yomb na, parce que machine bi ni ngay defaree sachet jus yi mooy machine, même machine yi.
Bàyyi ko muy circuler.
Tey il suffit que ma dem ci benn sérigraphe boo xam ne mën na ma créer sama benn Logo ma créer ko.
Logo.
Moom koy waa ji mi ngi fii ci grand standing, teg nañ ko loxo. Ki leen doon defaral logo sachet yi.
Bëri nañ de, cinq personnes lañ.
Waaw, ma ni ki doon defar sachet yi, nga xam ni moom mooy defar sachet personnalisé yi, nga xam ni ñoom mooy seen client, teg nañ ko loxo.
Mbaa du sama waaja.
Maanaam moom mooy seen client. Ku soxla ay sachet da lay defaral.
Day mel ne sama bukki sama Bukki sama bukki démb ba màtt na ko de, nee na ko mbaadu sama waaja Moussa.
En tout cas ak ñi nga xam dañuy dagg we, yor benn laam dagg ci 600 nit. Loolu tamit même bu fekkee indiwul feebaru sida tamit, am na ci feebaru deret yoo xam ne mën na bàyyeekoo foofu. Te li gën a doy waar mooy seen dëkkin, promiscuité bi. Damay gis ni benn néeg la ñuy loué ñoom ñëpp ci benn quartier. Dans vos quartiers, regardez, xool leen seen koñ yi, di ngeen gis ay mbooloo yoo xam ne làkkuñu wolof, làkkuñu français, làkkuñu benn làkk boo xam, xanaa anglais peut-être. Nga gis ne ñu dajaloo ci benn néeg doon plus de 40 personnes, 20 yi ñooy fanaan guddi gi, yeneen 20 yi toog ci taatu kër gi ba suba teel jot, yeneen 20 yi génn dem, yeneen 20 yi dugg dallu ba 10 heures, ñoom it génn dem defi seen activité. Ñeneen ñi xool jumaa ji gën a jege, ñu wéer fa seen machine tëdd fa. Suñu yeewoo suba dem sangu ci jumaa ji, jàpp, xëy na peut-être julli. Waaye nag attention de, soo xoolee seen téléphone yi ñuy yor, mën naa fay, mën na laa fay yow 6 mois.
Est-ce que seen revenu yooyu lañ ci la ñuy jënd téléphone? Te pourtant bi ñu amee ay gan ba léegi xale yi ñu ngi réer de. Bi ñu amee gan ba léegi ñu ngi kidnappé ay nit di daj di jël seeni cër.
Mais Moussa, gis nga Sénégal liy wane ni tey suñu frontières yi ma dafa nu ma ko mën a waxee dafa yaraax torop.
Comme tame sànqal.
Gis nga Dakar fa nga daan gisee mooy ñi nga xam ne seen karaw bi dafa gudd, je ne sais pas si ils sont des Tchadiens ou bien
ay Inde lañ.
Ay Indiens lañ. Dakar da nga leen fa daan gis dañuy bëri. Tey xale bi moo lay dogaale pour nga sarax ko. Thiès fan yi noonu la fa bëri, noonu la fi bëree.
Ah d'accord, mooy ñuy ànd ak seen doom yi. ay Soudanais la ñuy doon ak ay Libyens.
Seen doom yi.
Te ñu xaw am ay ñaas ñaas nii.
Non, duñu am ay ñaas.
Non, dañuy tëdd soo demee Par exemple boo demee Nzouroune côté kii bi da nga gis dañuy toog ak seen doom.
ñaas boo xoolee seen karaw bi dafay gudd.
Yow boo rombee dañ naan doom ji Demal.
rombee rek xale bi mooy ñëw.
Doom ji téye sa loxo bi. Di la ñaan bay jooy, téye sa loxo bi di jooy.
Merci beaucoup.
Yow sa yaram day daw, loo yor da nga koy jox.
Thiès nag fi mu toll nii man marché du ma xëy benn jour. 2 fan yi sax gisuma leen. Mais daaw ma xëy ñaari fan te gisuma xale yi bi benn xale buy ñëw intercepté ma, jàpp sama loxo.
Soo leen xool ay burka la ñuy def, dañuy sol ay burka.
Pour yow nga sarax ko.
Te dégg naa nag ku ñu jàpp sa loxo après wóorul de.
Am na ci ñoo xam ne Mali la ñuy bàyyee ko.
Mënoo maa tiital de.
Am na ci ñoo xam ne Ah, mën nañ la hypnotiser de.
Dégg naa après ku ñu jàpp sa loxo wóorul de. Yii wóorul ah yii dañuy topp.
Waaw. Nii kon hypnotisé guñ ma parce que maa ngi koy wax ni.
Non, yow mën ngaa mucc yow.
Waaw, man mucc na.
Yow da nga yow mën ngaa mucc.
Moussa, ñu dem ba Cambérène, Sidi Aboubacar Anne.
Yow énergie ak vibration yi lay wër par jour noo def, macha Allah, soo góorgóorloo di nga mucc, xanaa nga tooñ.
Moussa, no comment, duma commentaire ci loolu. Dañuy dem ba Cambérène, Sidi Aboubacar Anne, benn paa bu am 51 at, 51 ans. Moo présenté wu.
51 at du paa waaye du joojo.
Ah, paa la waay.
Waaye 51 at. yaa ngi fii di Calcio ah di calcio.
Ay, paa la waay. 51 ans.
Ah,
Sidi Aboubacar Anne wala làq nga ko.
Demi pas, demi pas.
Mi ngi ci virage mujj bi de.
Mu ngi ci virage.
Demi pas.
D'accord, kon demi pas moo présenté wu.
Moom ku fi am 50 ans ma xamante yaa ngi dernier virage.
Ah, yaa ngi
À tout moment malaaka bu ne la bismillah kay.
Damaa gis ndeysaan sama benn xarit commando la, mu ni ma fi may gis nii maa ko gën a féete mag de. Maam Thierno mu ni ma am naa 49 ans te gis nga, mu ni ma màgget c'est psychologique. Gis nga gars yi ñoo lay xool naan la booy yow da ngaa màgget affaire yi. Nee na ma stress boobu moo lay màgget loo, mais du ma màgget. Koo gisee maa ko gën a féete mag quoi. Ñu ngi nekkandoon samedi waa buñ.
Boo ko xoolee Boo ko xoolee dañ naan yow yaa ko mag.
Man maa ko gën a mag quoi.
Te moom moo la mag.
Waaw, quand il m'a dit j'ai 49 ans, magee na ma 5 ans wala lu ko ëpp. Magee na ma mag nga ma quoi, moo mag complètement. Mais bi mu ne ma j'ai 49 ans.
Nga xoolaat.
Yàgg na, c'est yàgg na base en tant que commandeur, 20 ans de service la def foofu noonu.
Macha Allah.
Ancien la. Mais nee na ma j'ai 49 ans, mais bi ma xoolee mu ne ma 49 ans, man dama ni mais attends, kon ñi ma daan gis te maa leen mag fuuf, ñu may romb mel ni ay pas. Am na si koo xam dafa maa xool ba si yàgg ni ma xam naa ne xàmmewoo ma de. Ma ne ko xàmmewu ma la kay Waali. Mu ne ma wuy man la Waali. Ma ne ko man xàmmewu ma la woon, maa ngi hésité boo ma ne woon xàmmewu ma la woon du ma jaar sa tur. Je te jure, il a vieilli, mu am ay béjjaaw, am ay moustache am.
Ndeysaan, dafay am.
Ndeysaan.
Kii nag demi pas la comme Sidi Aboubacar ni mu ko waxee, mu ngi ci virage ba. Au lieu que mu xalaat jaamu Yàlla defu ko. Cambérène la daal di dogaale benn xale ku jigéen ne ko dañ koo envoûté. Loolu la ko wax pour wane ne que ni moom li mu présenté woo mooy fajkat la, moom mooy charlatan yi. 17 heures, Sidi Aboubacar, ba 22 heures mu ngi violé ku jigéen ki.
Tës xalaas maa waaru moom nga ni.
17 heures laa wax.
17 heures.
Ba 22 heures.
Mu ngi tëddee xale bi.
Mu ngi tëddee ku jigéen ki.
Kooku yàgg na koo def de. Parce que kooku jàngul day tari de.
Pape de am na ku ma may ndoddam, xaw ma ndax moom la du moom. Moom la Pape nee na moom la.
Waaw, mi ngi Moom la, mi ngi nii.
Police a ko jàpp.
Borom loos bi ko xool xam ni du rus. Xam nga Xam nga dafa doon ay mbir yoo xam ne daal nday joojo ñu bëri dina leen jaaxal, waaye waru leen a jaaxal.
17 heures ba 22 heures, Moussa.
Gis nga réew na muy tàmbalee di dem, da ngay xam fu muy mujj. Tey jii lii mën nañ ni kaa bu ndaw la par rapport ak li war a xew dëggantaan jaay bu ñu ko freinéwul. Ndax gis nga genre yi du ci Cambérène rek nga leen di fekk, yaa ngi leen di fekk dans tous les quartiers. Am na un tonton saay-saay boo xam ne dafa feeñ, am un tonton saay-saay boo xam ne feeñul. Am na ci ñoo xam dañuy mbubboo turu sëriñ, ñaaw téef rek moo leen taxoon a jóg. Am na si ñoo xam ni dañuy jaay baax, Te ci ginnaaw mbaax moomu saay caay moo fa lal.
Am na lu ko
Tey jii xale bu jigéen bi nga juddu ba toll ni nga toll, ñun la dañ laa liggéey. Man de bu fekkee dañ maa liggéey, ma xool sama situation te ne sa situation, dama naan peut-être sa liggéey gën a bon sama bos. Dañ ma envoûté, mais ma gën la situation, damay jàpp ne sama envoûtement moom nu moo gënal sa bos. Te bu fekkee solution dëggantaan njaay la, sa bopp war na laa doy problème. Waaye nag sénégalais yi comme ñoom dañoo yaakaar ni lépp ay crachat moo koy réglé, lépp jinne ko def, lépp ay rabala solu. Maanaam gis nga loolu bu jiitoo sa xel da ngay yomb a nax. Ma wax leen benn affaire. Am na si benn waaj yoo xam ne dafa taxaw un jour pour xool tester sénégalais yi seen mentalité fu mu toll, dañ leen damay xar géej gi. Gis nga xar géej gi dafa doon coow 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 coow, ay kilifa di ci mag. Xola da ngay gis koo xam ne da ciy wax une heure de temps bay géex. Man mujj gi dama leen di jéppi.
Kunkaande.
Waaw, dama leen di jéppi. Dama ni man mii nga xam ne maa gën a néew xalaat ci Sénégal, man li yëngaluma, te xam naa ni il est en train de dire des contre-vérités. Man xam naa ni lii muy wax dara du si dëgg. Àdduna du neex ba mu xar géej gi. Waaye ñoom seen xel dem na ci ni comme kii am na ay pettaaw, am na ay affaires yu xonk, takk na ay ndombo, war na mën a xar géej. Baayam daa mën a xar géej, baayam dafa mën a xar géej. Mais lan moo tax sénégalais yi bëgg a naïf à ce point? Nit ku ñëw rek nax leen. Am na ci benn femme, ab yalwaankat.
Ci koo xam ne garde rapproché nga woon.
Imaginez un ancien gendarme, nee nañu est-ce que sax eggale na service gendarmerie, est-ce que mës na def gendarmerie? Parce que man gis nga boo fenee benn yoon.
Gis nañ Moom sécurité benn mbër la doon garder.
sa nettali. Waaw, kooku du garde rapproché, kooku agent de sécurité la.
Agent de sécurité.
Agent de sécurité wala vigile reconverti. Xam nga vigile, waaw, mën nga def reconversion wala nga def, mën nga soppi sa fonction quoi. Mais en tout cas man gisuma ci moom lenn loo xam ne war na mën a xar géej. Te pourtant ay kilifa télé national foo tijji ñi ngi naan day xar géej gi, day xar géej gi. Ñenn ñi toog naan dañ koy tiiñal, ñeneen ñi gëm ni da koy xari.
Ñenn ñi invité ko dem.
Ñeneen ñi invité ko débat, complot ak moom. Pour vous dire que les ennemis de l'Afrique sont les Africains. Tey jii nii ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu waroon jox ay xibaar yu wér te wóor, ñoom ñoo ñuy comploter di ñu nelawloo. Ils nous ont bercé. Maintenant du première fois def nañ ko ak Kounkandé, def nañ ko ak Cheikhou Chérifou, def nañ ko ak Ndiaye Dragon, def nañ ko aussi ak Ndiaye hélicoptère. Maintenant li desoon mooy yu Sow, waaw, Sow, waaw.
Sow. Sow la ko Kooku moo ko Assiri Aboubacar.
Sow hélicoptère.
Ak ñeneen ñun mënta tudd si.
Ak ñeneen ñoo xam mënuñoo tudd seen tur. Aboubacar jërëjëf. Am na si ñoo xam ne mënuñoo tudd seen tur, am na ñoo xam ne ñemewuñoo tudd seen tur. Waaw, ñemewuñoo tudd seen tur. Ndax boo tuddee seen tur mën nañ laa indil fitna goo xam ne boo moytuwul sa àdduna day commencé la dëm.
Mais Sidi Aboubacar Anne, li muy wax ci suuf na ko ñemee wax ci kaw.
Man kay maa ngi koy dégg.
Mais na ko wax ci kaw.
Maa ngi koy dégg, mais déggoo du toutes les vérités ne sont pas bonnes à dire. Am na dëgg yoo xam ne kenn ko wax.
Ba mu xamee loolu, est-ce que du noppi benn yoon?
Waaw, mais am na si droit.
Loo xam ne amoo fit bi, amoo fit wax ko.
Xam nga Man nag kii laay considérer journaliste.
Dañuy jëm.
Mooy xam dëgg ba noppi. Am dëgg yoo xam ne day taal réew, nga dëgg ci sa tànk.
Non, non.
Yeneen nga teg sa concu.
Li ngay wax nii.
Li des nga teg sa oom.
Man daa am dossier yoo xam ne dama ko def sama conc man.
Li ngay wax
Waaw.
Ndax ma ko waxee dëkk bi
Waaw, xam naa ne yaa représenté Macky Sall jamono ji.
Loolu la de. Même man sax am na yu ma teg sama concu de. Am na yu ma tegandugum sama concu daal. En tout cas ba sama fi ni nii daal, fii ak sama xol mi ngi neex, maa ngi ci teg sama conc.
En tout cas doy na waar.
Bu ma sentiree ni moo ngi am danger, dinaa ko fësal, sénégalais yëpp yëg ko. Maintenant nag paa bi, li ma la doon wax rek ci ñeneen ñi, genre yi fuur ba la ñuy dem.
Crématoire.
Waaw, parce que boo leen bàyyee dañ koy defaat. Kii soo xoolee ay antécédent am, nekkul première fois. Tey jii boo demee ba xool ba xool démbam, mësoon nañu ko tuumaal fa mu dëkk, wala ñu jàpp ko ci, wala ñu mësoon koo jàpp ci yu ni mel ba noppi nëpp nëppal ko. Parce que Afrique am na loolu, Sénégal am na loolu de. Sénégal am na ba ma déggati ko laay ba nga waxati ko sa nijaay, ba nga waxati ko rek ñu rey la. Mais Sénégal am na yooyu. Xale bu ndaw des fois ñu def ko loo xam du ko ñemee ŋaang. Am na ci ñu bëri tey ji ñu ngi ci mbedd mi di traîner. Xam nga lan moo ko waral? Seen nijaay moo leen mës a def ay jëf caay-caay, ñu xam ko ba nam ba nam ba miin ko te ñemewuñu koo wax. Ñu ëlbati ko doon ay ñoom it ay mbandaar yi di traîner si mbedd mi, di joxe seen àdduna, di joxe seen bopp. Boo toog ak ñoom ba waxtaan ak ñoom, buñ la waxee rek sa yaram dafay daw. Kii nag Ndeye Jojo Gueye, il faut que la justice tape fort, ñu xam ni doomu aadama da ngaa war a yam ci li la lew.
Te am na ci yoo xam ne sa du ay
Mais ki mu doon kii, ki mu doon sàkku xale la.
Waaw, am na ci yoo xam ne defuwul.
19 ans.
Waaw, 19 ans xale la.
19 at Sénégal sax mën ngaa doon ponkal njool si kaw. Doon géant, doon géante boog, doon ponkalu jigéen. Ndax Sénégal waaw, dañuy précoce.
Da ngay précoce, xale yi ñoo précoce.
Waaye nag suñu xoolaatee ci at bi, xoolaat jëf ji, amatul luñ koy layal foofu.
Man mii tey su ma àndoon ak Moussa, ñu jàpp ne Moussa wam mag. Fekk na ma mag.
Waaw, fekk yaa ma mag, yaa ma magee ay 3 ans yooyu. Oui, parce que man yi ngay nettali des fois fekk ma fi. Yenn saa nga nettali ma ay kër 86, man damaa yëg, damaa xamoon kër 86, ci yow laa ko njëkk a déggee. Nga naan ma ay taxaar Abu Zayd, man damaa xam taxaar Abu Zayd, di ma wax ay Calamuna ak Bokande.
Li nga Tur yi may wax nii de, yaa ma koy soog a wax nii.
Di ma wax ay Abdel Magdal Gani day jooju nii. Fee la ma tenir xaw ma nan.
Kii jamonoy Victor Schœlcher fekkee na.
Victor Schœlcher. 48.
Man Tur yi ngeen di wax nii, yéen a ma ko jàngal.
1848. Man de moo ma njëkk a wax Calamuna, ni ma xam nga Calamuna, ma ne ko Calamuna, mu ne ma waaw, mu ne ma Caire 86, mu ne ma Égypte, Sénégal da doon football ak Égypte.
Ah bon, d'accord.
Mu ne ma Mu ne ma gis nga li daloon El Hadj
Lii moo tax toog ak borom xam-xam baax wala mag jaa mat naa bàyyi cim réew. Moussa li may toogee.
Mu ne ma Bokande Bokande, ma ne ko Bokande, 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 Bokande. Mu ne ma Jules François Bocandé kay 86. Mu ne ma xamoo Abdel Magdal Gani ak Ali Cheta? Ma ne ko non, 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 nday joojo. Moo tax buy wax ci problème âge, damay toole di ko déglu, xam ni ku la mag ëpp lay sagar. Jërëjëf nday jooja. Pédagogue nga, wax dëgg Yàlla, ku la neexoon nga iñaane ci sa xam-xam ni maa ko fekkee woon.
Bon Moussa, jërëjëf.
Li ngay wax nii de, est-ce que sama yaay juddu woon na boobu?
Jërëjëf.
Yàlla baax na.
En tout cas
Moussa, comme ni nga ko waxee, waa ji. Te nag lu ngeen di xamul ci waa ji, moom ab multi récidiviste la.
Mongo gis nga kon multi.
Waaw, waa ji en 2017 jàpp nañ ko ca Kaolack.
Gis nga.
Yaa ngi dégg, commissariat jëppal jàppoon na ko.
Buñ ko teeloon a xaraf. Buñ ko jàpp deuxième fois.
Waaye tamit Commissariat d'arrondissement bu Grand Yoff itam daal di koy jàpp. Xam nga seen bi nu mu demee moo di, xam nga dox ci mbedd nii rek, xam naa gis xale bi sol tubéy daagu, xam naa moom itam nag xelam dem ci.
Mu baar de.
Dama ñëw ne ko sama doom, dogaale ko, mel ni ku xaw a jaaxle. Xam nga Moussa, am na ñuy dox ci dëkk bi, am na xam-xam bu ñuul bu ñu yor, nañu moytu. Moo tax Moussa, gis nga koo xamul sax nuyu la wóorul. Yenn saa yi
Baax gu ëpp
Ça c'est sûr.
Sama benn waaye daf maa nettali benn histoire bu xorom. Sama benn grand bu ñu naan Ibu jiite neen daa ñëw koñ kër Ndiasse Mbaye si Cité Lamine. Nee na mu gis benn booy jaawale kook man la ko jaawaleel boobu su ma juumul. Nee na mu nuyu booy bi ba pare ne ko: "Abou An, ça va?" Nuyu ko. Nee na booy ne ko: "Noonu du moom." Mu dem. Nee na boo jékki-jékki woo ko ne ko: "Grand kaay, da ngaa yóbbu sama awra." Li ma la wax dëgg la, Thiès bi la xewee. Nee na booy bi moo ci moom: "Grand, li nga yóbbu ci man delloo ma ko." Nee na ñu wax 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 wax. Nee na boobu ne ko: Da ngaa yóbbu mu sama awra." Nee na mu ne xam naa ne kon instant boobu su ma am na ma doon demee, mën nañu ma rey sax ci koñ.
Waaw, suñ la xamul kay.
Mu ne léegi booy bi kaay woon ma fa fan mooy seen kër. Mu ànd ak booy bi seen kër. Nee na mu àgg ne: "Ana kilifa kër gi?" Ñoo ko kii lañ dugg saa. Mu ne: "Ah, man kat seen doom ji kat dama ko nuyu, muy damaa yóbbu awram, te pourtant daa am ko ma ko jaawaleel." Nee na nag gars yi waxtaan, boobu sama tudd ne waaye mu ngi nii daa yóbbu sama awra. Nee na boobu rusu saa simmeeku, ndax instant boobu psychologiquement jàpp na ne ko waa yóbbu na awraam.
Léegi bi mu sumi.
Naa dafa dellu.
Xam naa dafa dellu, xam naa dafa dellu rek. Léegi nag
Seddaay la xanaa, période seddaay bi.
Léegi boo beeg waa ji, léegi pour nag léegi waa ji rëcc, ñu ne ko: "Yow foo dëkk?" Mu ne: "Man maa ngi dëkk Mbour 1." Mu ne ko: "Fan ci Mbour 1?" Mu ne ko: "Wetu kër Pa Abou Dia." Mu ne ko: "Kër Pa Abou Dia?" Mu ne ko: "Xam nga Abou An?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Yow kon dóor ci kon demal." Mu ne: "Abou An Zurop yaa ma sauvé, sinon kon gars yi dañ may rey." Te pourtant booy xam ne après xam naa stress rek moo ko jàpp, affaire yi dellu. Mu jàpp ni mooy loolu. Kon yenn saa yi Moussa, am na ñu lay nuyu yóbbu ci yow dara. Yenn saa yi Moussa, ay maire dem marché yor seen pochette, nit ñëw nuyu leen ne leen: "Jox ma sa pochette bi." Nga jox leen ko ñu dem seen yoon. Noonu nag la nuyoo xale bu jigéen boobu yóbbu xelam. Après nag mu ànd ak moom ci benn auberge boo xamante ni mi ngi ci gox boobu. Nee nañ sax auberge bi maanaam mi ngi côté Cambérène 2. Fa nag la sàkku xale bu jigéen bu am 19 ans. Gel bi itam moom nag bi mbir mi jàllee, mu mel ni ku jànnaxe nag ba xel mi commencé ñëwaat nag, mu tegtal ki ko ko def. Ñuy wër di wër di wër di wër, te sax waa ji moom tur bu mu jox gel bi ak turum dëgg bokkul. Noonu nag lañ defee ay investigation ba daal di koy jàpp. Waaw, Mais moom nag bi nga ko jàppee sax nee na daal man xale bi daal moom sax moom mooy imposé pour ma tëddee koog yooyu.
17 heures ba 22 heures.
Mais yooyu du yoon. 17 heures xam naa ne kon togatoo na de, na ma Yàlla jéggal. Li parce que Yàlla waxoon jàpp doomu jàmbur di ko sàkku. Mais Moussa, am na ñu ragalul Yàlla. Boo gisee koo bëgg da nga koo nopp kay, mais demal ci ay parents ñu may la ko.
Loolu koy lu bëgg xemmeem la.
Ah.
Parce que koo bëgg da nga koy utiliser.
Mais ibbi tey jàng tey.
Mais mooy xemmem gi.
Ah, ibbi tey jàng.
Moom li mu amoon yéene ci moom mooy tëddee ko.
Xemmeem la rek te saay-saay la amaana def.
Kon daal Xale yi jigéen nañu moytu.
bi rek.
Yenn saa nga yeewu Faat Ndaw romb ko mel ni ab bakaraan, sama doom na nga def, yaa ngi ci yàmm. Mel ni ndeysaan paa ba daa jógee rek fay ko ñu ndeysaan romb benn xale bu góor boobi romb ko jooy, da ngaa nduróog sama papa. Ndeke waa ji jël na enveloppe xaalis bi dem yoonam. Ndeysaan paa ba ak kër ga rek jooja jox ko ndox mu sedd ni nii génnee gisul. Waaw, oh booy bala maa nduróog baayam. Paa bi génnaat dem comme romb amul ku mu lay nduróol. Amul ku ma lay nduróol, nduróol maa sa papa déedéet. Fekk boobu dem maanaam koo xamul Moussa bu ko jox loxo fa lañ toll.
Moussa, amul leen lu la jaaxal ci Sidi Aboubacar Anne? Histoire yi mu fekkee bëri na de.
Waaw, Aboubacar nag.
Ah, man nag la nga fekkee kon daa bëri de.
En tout cas.
Xam nga.
Yàgg.
Xam nga boo nekkee.
Bañ naan la jer loo bokk ak tubaab mu ne ko yàgg.
Waaw.
Déet non.
Moom mii mu loolu
Waaw.
Moussa.
Ak tamit pratiquer terrain tamit da koy def.
Contexte bu ñëw Contexte bu ñëw da nga ciy fay xam dara.
expérience bi. Dëgg la, dëgg la.
Contexte bu ñëw da nga ciy fay xam dara.
Xàmmee système yëpp ba kenn du la nax.
Yow sa diggante Yàlla da ngay jéem a défendre Sidi
Ah déet, mais Moussa.
Aboubacar man sama cerno la de.
Ñun suñu rôle moo di informer juste et vrai.
Sëy, maa ngi la koy dagaan DG.
Et en informant aussi.
Boo mënee utal kenn koo xam ne dina mën a nekk fii parce que dafa am loo xam ne jaay doole képp la.
Et en informant Moussa itam da ngay andi ay preuve nga ni kat nangam fekkee naa ko.
Te preuve yooyu kenn mënu koo wax mu teg ko ci table.
Ah déet, wax dëgg fa Yàlla man lépp lu ma wax moom boo ñëwee mën naa la.
Man de moom expérience
Kooku kan la? Waa ji nga mujjee wax léegi kan Kan la tudd?
Ibou Jiite la tudd, dëkk Mbour 1.
Noonu waa ji nga wax nii léegi.
Kii nii.
Ki doon wër kii wam.
Pa Ngañ Fay la, policier la.
Waaw, Pa Ngañ men.
Pa Ngañ Fay policier.
Ancien gardien de la paix.
Waaw, moom la, policier la.
Léegi man sama bos expérience doomu aadama laa tajal wetu main blanche main noire benn poste de santé.
Waaw.
Maa ngi yàkkamti waa ji nuyu ma ni ma salaamaaleykum, ça va? Ma ne ko ça va bien, di romb moom it mu mel ni kuy xaw a xaabaabal yooyu. Boobu sax j'étais plus jeune, maa gën a doon xale laa wax nii pour vous dire ndax ñii yàgg nañu te kooku li mu doon waxee man accent gambien la yor, tooñu ma waa Gambie. Mais accent boobu la yor quoi. Ni ma ana ndékki li? Ma ne ko man ndékki naa ba pare. Boobu avril la tombeel parce que maa ngi doon dem su ma juumul entraînement défilé, j'étais à l'école élémentaire primaire. Waa ji jox ma loxo, ma nuyu ko, mu ni ma ça va, na nga def? Mu ni ma ah dama la doon tooñ rek, man sax ndékki naa ba pare, soo amee tuuti temps ma wax la. Ma ne ko man awma tuuti temps. Mu ni ma waaye mën naa laa wax. Ma ne ko waaw. Mu ni ma tam xarit am na ko kan nga fàttalikoo koo nuyu? Ma ne ko tam xarit, man tam xarit ñu ma nuyu bëri na de, tam xarit ñu ma nuyu bëri na lool. Boobu dañ doon génn presque ci tam xarit. Mu ni ma am na si koo xam ne da nga koo nuyu juróomi loxo la la jox, dafa yóbbaale sa wërsëg. Ma ne ko juróomi loxo wala juróomi baaraam? Mu ne ma waaw daf la. Ma ne ko nan la ma nuyoo? Mu ne ma nii. Ma ne ko comme nii. Mu ne ma waaw. Mu ne ma dafa yóbbu sama wërsëg. Mu ne ma waaw. Ma ne ko na rees ak jàmm, man damay dem entraînement. Wala muy dem di ma gestu, may dem di ko gestu, ñuy maag moom ñuy nappante ba ma dem man fu may jëm. Pour vous dire que ni yooyu ñuy def dafa am ci ñuy marché, am ñoo xam ne du marché mukk parce que tout simplement sa biir xel daa am lu si jiital. Man sama biir xel dafa am lu ma si jiital, te lu ma si jiital daf ci koy fees dell. Muy kat Yàlla. Yow mii Yàlla mënu laa may lu may xañ, Yàlla mënu maa xañ lu mu lay may. Ku ci nekk nag yaay xool fa ngay nàmmee sa xel mu màcc. Yow nag ci naxee la la Yàlla xiir, man tamit ci méfiance la ma Yàlla xiir ak ci prudence.
Mu ngi noonu, yéeme na. Nañuy bàyyiwaat xel bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy tasanteel ci yoon bi. Comme ni ñuy waxee saa su ne rek.
Parce que nii bu fekkee waxee nañu nii, kon kenn dootul wóolu kenn. Nit sax dina ñëw sa kër bëgg dara nga gàntu ko. Te pourtant nit ku ñu war a dimbali la.
Mais tey nag Mais dafay jaadu nga doxalee ko noonu.
Am na sama benn waay de, wax dëgg Yàlla, moom tamit il m'a beaucoup renseigné ci gars yi nii. Mu ne ma Moussa, mu ne ma léegi kenn jalatul wóolu. Mu ne ma attendez, ñi ngay gis ni di leen yërëm, suñu ñëwoon nuyoo nii gis ñu kenn, lañ fekk ci véranda bi la ñu yóbbu. Ni ma soo wuyoo nag ñu wax la sarax wala yu di mel, waaye nee na ma boo yéexee jug li nekk ci véranda bi yëpp dinañ ko yóbbu.
Kéemtaan la ñu wax ci entretien bi nga xam ne sunu naataango yi nekk foofu la ci Sans Limite, Moussa, amaloon nañ ko ak la gérante du salon Sweet Beauté, muy Ndeye Khady Ndiaye. Mu àddu ci feebar bi nga xam ne moom feebaroon na ko ay jamono, digganteem ak ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. 2 million ci sunuy koppar. Xam na ne moom la ko njiitum réew mi ci frère am la jógee sax. Moom lañ ko joxoon. Bi muy feebaree itam, wax na ni daf leen dañ koo demandé fan la bëgg a fajoo. Moom mu xam ne Maroc la bëgg a fajoo. Maanaam relation yi nga xam ne moom moo dox ci seen diggante, loolu la mu feebar, njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàppale ko ak frère am mu dem faju ji. Ba muy dem Espagne itam, xam na ne njiitum réew mi taqewu ci, laalewu ci. Ay révélation yu bari yoo xam ne rek daal def na ko ci sans entretien bi nga xam ne amoon na ko suñu naataango Sans Limite.
Waaw, j'espère que ni kàddoom yi bu ci nekk day tingoom seede. Bu ne dañ maa dimbali, c'est normal. Président de la République personnellement, ça dépend si seen degré de relation, fu seen diggante toll ba mu koy dimbali. Loolu tamit ça dépend de ça. Maintenant président dimbali na ko, ça c'est pas une information. Président dimbali na la, non, président du président moo la dimbali, mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo la dimbali en tant que être humain, en tant que philanthrope, wala boog sa collaborateur moo la dimbali en tant que partenaire, wala boog bëri na ay façon.
Parce que nee am na benn vidéo boo xam ne moment bi mu feebaree, vidéo nañ ko yónnee ko ki nga xam ne moom mooy ilimaanu jëwriñ yi, mais amutoon réponse.
Waaw, ilimaanu jëwriñ yi amul woon réponse. Moom tamit c'est son choix bañ a tontu, ndax bëri na ay message yu ñu ko envoyé te tontuwul. Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté, Sweet Beauté moo ko dugal ci histoire. Bu doon problème mu dàmp ak ay problème mu graisse yeew, kon du ñu xam kuy Ndeye Khady Ndiaye ci àdduna. Kon il faut tamit ñu contextualiser mbir mi, di remonter histoire tuuti. Sinon bu ñu ñëwee ci jamono 2026 rek bëgg ne Ndeye Khady Ndiaye, man mi toog sama kër ma naan waa ñii kan la ñuy wax kuy Ndeye Khady Ndiaye. Pour ñi xamul, Ndeye Khady Ndiaye moo doon njaatige Adji Sarr jamono ji nga xam ni moom la Ousmane Sonko génne woon këram dem di faju ji. Ba mu demee di faju, ñu tuumaal ko fa, waxal ko fa ay wax yu ñaaw yoo xam ne tuuti des mu taal réew mi. Donc Ndeye Khady Ndiaye moom, Yàlla dafa dogal mu feebar. Bi mu feebaree, nee na ki nga xam ni moom la doon jéem a setal da koo tànkamlu, mais nag njiital réew mi nee na dimbali na ko mu faju. Ñu ni dañ ko génnee réew mi, génnewuñu ko réew mi, taxaw na weddi ko mu mat sëkk. Nit ki nag ay kàddoom la ñu mën a gëm ba keroog ñuy gis leneen. Waaye loo ci mënti déggit, média yi ni ñu ŋànkee Ndeye Khady Ndiaye jamono ji nii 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 nii, bu fekkee li muy wax du dëgg, kon xëy na peut-être dafay yàqal boppam deux fois. Mooy déjà ni mu duggee ci histoire rafetul, parce que am na ci ñoo xam ne bu ñuy dem bay nettali seen histoire, seen sët lañ koy nettali ni fàtte nga say jamonoy dàmp ba. Yéen a ngi fàttaliku atu dàmp ba, comme ni ñuy waxee atu góor jigéen ya, comme ni ñuy waxee atu nangam, parce que olof noonu lay datee.
Mais ban posture la ci Ndeye Khady occupé pour mu rafet ak mu ñaaw, ça dépendra ci moom nan la ci taxawee.
Waaw, moom laay wax nii rek, ma ni xam nga degré de relation dafa am. Man tey jii ni may séq ak yow, amaana dinaa du ma ko séq ak sama benn rakk mu bokkal ndey ak baay, parce que am na loo xam mën nañ ko wax, am na loo xam mën nañ ko jokkalante, te pourtant dañ ma koy limiter ci keneen. Moom daal li mu war a def mooy ñaan sénégalais yi ñaanal ko ba mu dellu ci wér-gu-yaramam. Leneen luy activité am wala luy xeexam, mu xeex ko. Bu fekkee daa am dëgg gu mu bëgg ñu leeral ko, ñu leeral ko. Bu fekkee dafa am ay tuuma yu mu bëgg a teg ci deru gor te am ay firnde, mu wax ko, parce que su fekkee lépp lañ nar a gëm tey jii, kon Sénégal ñëppay dar seen gémmiñ, parce que liñ jot ci ay information ñëw ñu koo toog fii di ko wax. Liñ jot ci ay communication ñëw ñu toog fii di ko wax. Kon nag li ñuy ñaanal suñu bopp rek la ñuy ñaanal ñëpp. Yàlla na Yàlla suturaal ku ne. Moo tax gis nga Yàlla, li tax mu sàkku guddi xam na ko, li tax mu defar lëndëm defar leer xam na ko. Ku dee ci marché nag yaa tàgge sa bopp.
Sidi Aboubacar.
Jooja démb ñu ñëpp ñoo déggandoo Ndeye Khady Ndiaye ci li mu wax. Moussa, Ndeye Khady Ndiaye wax na ay ponk yu bëree bëri ci li nga xamante ni rek moom la dund. Man nag Ousmane Sonko bu doon may moom, su ma dégloo démb Ndeye Khady Ndiaye damay moytu. Ndax xamal na Ousmane Sonko ni am na ñoo xamante ni jege nañ la, waaye ñu ngi lay faagaagal. Moussa, yaa ngi fàttaliku.
Ñu ngi lay fexeel.
Ñu ngi lay faagaagal, di la fexeel, ndax fexeel mooy faagaagal.
Moussa, yaa ngi fàttali ko Moussa, marché armement yi kii doon wax Madiambal Diagne.
Waaw.
Ndeye Khady Ndiaye nee na dafa am ku ñu naan Mame Pathé Ndiaye. Man nag xaw ma kan mooy Mame Pathé Ndiaye, waaye bu dee li Ndeye Khady Ndiaye wax dëgg la, kon na Ousmane Sonko moytu bu baax a baax. Au moment où ñu ne la diw daf la jege, mais Moussa, problème si bu te jàll na, ban intérêt lañu am ñoom di jegewaat Ndeye Khady Ndiaye pour di ko fréquenter?
Daana waar.
Ba sax doon def ay complot ngir bugg ko dugal kaso moom Ndeye Khady Ndiaye. Foofu benn la. Ndeye Khady Ndiaye feebar na, Moussa. Feebar na ba tëdd lalu hôpital. Du kenn koo xamante ni faalewu ko, maanaam wala mu faale na ko, ndax nee na moom bind na Ousmane Sonko message, Ousmane Sonko tontuwul. Moussa, foofu nag bu doon maa Ousmane Sonko jooja, dinaa xoolaat sama bopp bu baax a baax.
Ndax jot na message wala gis na message?
Non, Moussa.
C'est une autre.
Moussa, man njort naa ni même bu dee benn yoon xanaa au moins Ousmane Sonko jéem na koo digg Ndeye Khady Ndiaye ne ko jërëjëf ci sa honnêteté, ndax il fut un temps, Moussa, patriote yëpp ñu ngi doon encouragé Ndeye Khady Ndiaye ci dignité humaine bi mu am.
Doon ko jàppale itam ci wàllum commerce am.
Doon ko jàppale Itam nag ci wàllum commerce am. Moom itam nag, Moussa, du parce que da ngaa sauver projet rek dañ laa war a jàppale, yow doo nga nekkoo Sénégal. Mais Moussa, tey jii Ndeye Khady Ndiaye am na benn rôle bu important bu mu joué ci projet bii nii. Ndax bi ñu bëggee compléter Ousmane Sonko, au moins moom xaw ma nag yàllaa xam, mais génn na défendre kat wax la nga xamante ni moom moo di ci digganteem ak boromam jooja. Ndax au moins bi muy metti moom Ndeye Khady Ndiaye proposé nañ ko ay millions ci koo xamante ni Moussa boo ko neexoon léegi-léegi jël ko dem yoonam. Sénégal tàq yoonam nekku ci, mais elle a osé dire non, Moussa. Ci li mu wax. Yow proposé na tey ji yow ay millions nga bañ. Parce que lan doo nangu ñuy compléter doomu aadama. Foofu elle a bien fait moom Ndeye Khady Ndiaye. Mais entre temps nguur ñëw, Ousmane Sonko devenir premier ministre, yaa ngi dégg, nekk ci yeneen, d'accord. Ousmane Sonko tamit maanaam tamit moom itam peut-être dañ koo tuumaaloon rek, tuuma bi maanaam d'accord amul, Ndeye Khady weddi na ko. On peut l'accepter. Mais tey jii Moussa, jamono di dox, moom Ndeye Khady Ndiaye amul teraanga buñ ko defalul ci àdduna, Moussa. Mais du moom dong moo nekk Sénégal, am nañu sacrifier seen bopp pour projet bi.
Mais xam nga Sidi Aboubacar, boo sentiree Ndeye Khady muy wax, xam nga sànq yaa ngi koy wax.
Ñii dàq
Du moom kese moo am nañu ñàkk seen bakkan ngir projet bi nga xam ne moom la waa Pastef ak seen ñooñ di défendre. Am ñu bëri ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen liggéey. Ñu gis jamono jooju moom Ndeye Khady Ndiaye bi loolu lépp xewee ba bi liggéeyam taxawee, ñu gis taxawaay bi nga xam ne patriotes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sénégal ak diaspora bi, taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko. Mu mel ne benn chantage boo xam ne dafay am ci diggante Ndeye Khady Ndiaye ak ñi nga xam ne ñoom ñooy patriote.
Xam nga maanaam tey jii moom sax jamono bi digganteem ak patriote bi neexul. Moussa, keroog déggoo Cheikh Bara Ndiaye ba wax lu am solo, Moussa. Cheikh Bara Ndiaye, heureusement sax Ndeye Khady Ndiaye a bien dit. Ndax Cheikh Bara Ndiaye dafa ni woon am na benn complot bu ñuy waaj.
Diggante magu Sonko Jomaay ak.
Ci Abdou Aziz Faye ak Mansour Faye, nga xamante ni ñoom ay rakku Ousmane Sonko lañu.
Rakku Jomaay.
Asafula, rakku Jomaay, waaye Sonkoy Jomaay bu dee nekk duñ ko sax Sonkoy Jomaay ba tey. Maanaam ay rakku Jomaay yuy waaj di comploter contre maanaam Ousmane Sonko. Xam nga waxoon na ko fi, Moussa. Moo taxit démb aussi Ndeye Khady Ndiaye a bien fait de préciser.
Li tax seen relation.
Ndax dañoo jàpp ni kon Ndeye Khady Ndiaye dafa rangé waat encore ci ginnaawu ay rakku président Diomaye ngir faire face ak Ousmane Sonko. Moo tax nag moom Ndeye Khady Ndiaye nee na bu mu demee fëgg buntu yi ba sonn, amul benn résultat, amul benn retour. Ci nag la fexe encore am numéro rakku président Diomaye bu ñu naan Abdou Aziz Faye. Ba tey nee na kooku nee na ko soxlawu ma laa gis, mais man dama la bëgg a jàppale parce que le président mooy nañ a jàppale. Mais fan la commencé? Dafa jël benn vidéo envoyé ko rakku président Diomaye. Kooku toog na ay fan gisul vidéo parce que numéro bi numéro inconnu la.
Te même vidéo boobu la envoyé woon Ousmane Sonko.
Mais Ousmane Sonko tontuwu ko. Bi mu envoyé nag rakku président Diomaye vidéo bi nag, kooku toog encore 3 jours ne ko salut, maa ngi jéggalu parce que numéro bi numéro inconnu la woon. Mu ne ko en kon tey jii kon yow sa feebar fi la toll, dinaa ko envoyé président.
Mais léegi ah Sidi Aboubacar.
Noonu la Abdou Aziz Faye, ngir yàlla rek même bala ma perdre kii. Par la suite nag ci la envoyé vidéo bi le président Diomaye. Mais président daf ko def en tant que maanaam sama doomu réew moo feebar. Bi mu liiree ne ah kii kat kon maladie am dafa garaaw, Fexe leen koo jàppale.
Ba pare laaj ko foo bëgg a fajoo.
Mu ne ko Maroc.
Balaa boobu dafa ñëw këram. Te bi mu ñëwee këram fekk na Ndeye Khady Ndiaye di bori. Ndeye Khady Ndiaye di bori, mu xam ni kon kii feebaram kon dafa gën a sérieux. Kii saa si encore mu waat président. Président ne ko ah, kii kat bu dee mu ngeen ko jàppale, jàppale leen ko. Kii nag la ko waxee fan nga bëgg a fajoo, mu ne ko Maroc laa bëgg a fajoo. Ndeye Khady Ndiaye moo ko wax, rakku président moo ko ne fan nga bëgg a fajoo, mu ne ko man Maroc laa bëgg a fajoo.
Waaw, parce que dafa bëggoon yóbbaale njabootam.
Mu ne ko ndax léegi man damay ànd ak sama jëkkër, ndax on sait jamais, ndax koo xamante ni nag Issa, maanaam Moussa, mënuloo sa bopp dara aussi itam, booy dem il faut nga ànd ak ku la jege. Noonu nag la Ndeye Khady Ndiaye àndee ak borom këram, yóbbaale aussi ay doomam dem ca Maroc. Te sax du dafa bëgg da dem ndax nëkk, ndax itam njëkk naa dem. volam Tardé.
Tardé volam.
Par la suite encore kooku yónneewaat ko xaalis ne ko nag jëlal loolu nga dimbali ko ko. Jox na ko encore fi mu itam nag wutee chambre d'hôtel wala itam nag fu mu logé woo. Ba pare.
Frais hébergement.
Ndeye Khady Ndiaye nee ne faju naa ba pare. Ba dem Espagne, rakku président Diomaye yëgul.
Yëgu ko, waaw.
Bu doon tey ji kon complot day am diggante Ndeye Khady Ndiaye ak rakku président Diomaye. Mais Moussa kon lu mu def kooku da koy xam. Kon donc ñii naan daa am ay njabootu président yuy complot de Ousmane Sonko, xanaa kay Moussa, kay Moussa, man ak yow démb bu ñu àndee, nga nekkoon ci jafe-jafe, ma nangu sacrifier sama vie privée. Ndeye Khady Ndiaye tey jii vie privée am sax dafa exposé wu, ndax ñu ngi ciy wax sax ay audio yu génn, te audio yooyu sax ba tey nag man ni nga ko expliqué man dese naa leer sama bopp.
Man tamit sax dese naa leer sama bopp.
Audio la.
Parce que Ndeye Khady Ndiaye damaa foogoon ne am na jëkkër.
Coulibaly moo ko Ah.
Damaa foogoon ni am na jëkkër, waa ji mooy jëkkëram.
Mais xam nga non, ba tey loolu moo am, mais daa maanaam daal ay genre manipulation yu ñu jàpp ne dafa am, ndax Mollah Morgun mi ngi ci tudd dem ba waxloo jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye li ma war ta wax itam tamit loolu Ndeye Khady laa souligné, te moom expliqué saa ne que maanaam borom këram communication am demeewul noonu. Benn yoon lañ ko gis mu génn te ñaarul, parce que Moussa du ñëpp mën communiquer. Du ñëpp itam nag ñoo mën toog caméra génn ngay wax ñu lay dégg. Du ñëpp itam nag ñoo mën a wax ak askanu Sénégal ñu lay dégg. Am na ñoo xamante ni mënuñu wax, jëf la ñu mën. Ñii maanaam ak lu ñu dëgg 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 dëgg, tey Moussa bu caméra jàkkaarloo ak yow da ngay patiner, ba ñun ñii di liggéey yenn saa da ngay maanaam patiner. Kon kooku wax du métier. Kon donc tey jii Ndeye Khady dañuy sous-entendre que kat moom dafa am genre benn manipulation bu am ci suuf ba tax sax audio yooyu génn. Waaye yam foofu Moussa nee na am na ay audio yu mu denc yoo xamante ni yooyu bu ko génnee mën naa tas dëkk bi.
Teem koo bañ a génnee.
Ci ay jegeñaale Ousmane Sonko yoo xamante ni kat dañuy bëgg-bëgg lu Ousmane Sonko waaye bëgguñu ko.
Bëgguñu ko.
Teem koo bañ a
Démb tudd na ci ay tur. Mame Pathé Ndiaye na génn leeral. Adama Diop na génn leeral.
Waa kuy Alhamdu Ndiaye?
Alhamdu Ndiaye moom kooku moom daf ko itam nag wax d'une manière positive, mais kii di Mame Pathé Ndiaye mi Ndeye Khady Ndiaye tudd, kii di Adama Diop, ñu ne dañoo bëgg Ousmane Sonko, ñu ne dañuy dox ci Ousmane Sonko. Il est temps nag comme que dañ leen tudd publiquement, ngeen génn ngeen leeral.
Mais si Cheikh Thioro Mbacké.
Ak tamit Cheikh Thioro Mbacké itam tamit. Te man nag wax dëgg fa Yàlla, bu dee Cheikh Thioro li Ndeye Khady Ndiaye wax dëgg la, man damay ragal.
Ci wàllum politique, mais Sidi Abou.
Ndax xam nga la moo tax koo xamante ni nee nga yow Ousmane Sonko nga bëgg.
Bëgg moom ngay dox.
Boo nekkoon jigéen sax sëy nga, tey jii mu am benn surprise, ah wax dëgg fa Yàlla de Moussa bu dee.
Nga ni boo nekkoon jigéen.
Sëy nga.
Nañ ko woolu.
Ndax.
Non. Moussa non non wax la Moussa.
Non, mais bëgg Peut-être que mais Moussa.
non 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 wax la.
Ma ni hee, xam nga lan la booy. Gis nga. Mani.
Léegi Moussa, maa ngi woon ci Ndeye Khady Ndiaye, Moussa.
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 Un mot n'a de sens que dans son contexte.
Moussa Moussa.
Ah, en tout cas.
Moussa, maa ngi woon ci Ndeye Khady Ndiaye. Moussa, bu ñu toogee tey jii ba 2026, ay nit yoo xamante ni kat nee nañ ñoom Ousmane Sonko moo leen gënal seen bakkan, ñuy toogaat encore ci suuf dem di
Waa ji jàllo nii la ñu foyee woon de.
Dem encore dem encore.
Non, Non, bokkul.
Moussa, s'il vous plaît. Moussa, Moussa.
Non, Moussa bokkul. Moussa
Maanaam Moussa, ñuy dem encore Moussa ba 2026, ay nit di toog di jéem a fréquenter Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw, baax na ko.
Moussa, ci ban intérêt? Ba 2026 lan la ñuy doyee Ndeye Khady Ndiaye? Ndax kon daa am lu Ndeye Khady Ndiaye xam loo xamante ni kat tey jii waxuñuñ ko, moo tax ñu bëggoon ko dugal kaso, moo tax ñu bëggoon jël drogue encore dugal ci otom? Point d'interrogation. Ndax mbir mi leeragul. Moom itam Ndeye Khady Ndiaye nee na am na ay audio. Dëgg da nga koy ne tuy mu jeex, ku ne jël wàllam.
Yan audio la yor?
Ndeye Khady Ndiaye, bu dee da nga yor ay audio, mais ne ko tuy mu jeex.
Waaw, wala mu woo ñi mu concerné rek.
Ousmane Sonko dina xam kon Moussa.
Non, mais xam nga, Sidi Aboubacar, man dafa am loo xam ne peut-être sama analyse la moo lënt sama xel. Gis nañ situation bi fi mu tolloon ay jamono, wax nañ ko kaawu Ndeye Khady Ndiaye, jafe-jafe yi nga xam ne dundoon na ko, mu accepté ñàkk liggéeyam. Gis nañ ba bañ koy janga, bañ koy jàpp, mu nekk en état, ñëpp di métti lu fragilité bi nga xam ne jigéen rek da ko fragile, surtout mu nekk femme enceinte. Moment boobu ba mu amee, ñu gis yenn patriotes yi, wax naa ko sànq, ci élan de solidarité bu doy waar bi nga xam ne amoon nañ ko ñoom ay jamono. Doon ko jàppale.
Moom perdre ci projet bii de.
Non, perdre ci moom, mais loolu laay wax di xam nga tey.
Ba tey gi naan ay Nañ ma jàppale, man sax dama bëgg ko ma jàppale.
ñi ko doon jàppale. Waa dégg, léegi Sidi Aboubacar, ñi ko doon jàppale moom Ndeye Khady Ndiaye, am na seen contact. Parce que su ma jumul, projet bi du Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye kese. Pourquoi moom mu choisir le frère de Bassirou Diomaye Faye?
Non, xam nga maanaam moom il a fallu que Ndeye Khady Ndiaye woo Ousmane Sonko, jotu ko.
Moom laa lay wax, dama ne ba mu woowee Ousmane Sonko jotu ko, lan moo tax mu tëb ba àgg ci frère Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Mais c'est son choix.
Y a anguille sous roche. Non, Mais c'est son choix, loolu on en disconvient même pas.
Mais c'est son choix.
Dañ koo seetaan moo tax.
Mais analyse la, noo taxawal.
Dañ koo seetaan.
Analyse Taxawal, dañ koo seetaan.
Xam nga nit ku ne am nga instinct de survie.
Am na ñoo xam ne Léegi je peux kii, mën naa kii.
Vas-y,
Xam nga am na ñoo xam ne bokk nañ ci projet bi. Je disais, dama ni am na ñoo xam ne bokk nañ ci projet bi, jàppale woon nañ ko, te moment boobu frère Bassirou Diomaye Diakhar Faye xamu ko, parce que nee na carrément moom moo ko wax, amutoon numéro ne xamutoon, donc moom amul relation boo xam ne am nañ ko ñoom ñaar. Par contre am na patriote yoo xam ne ñu ngi fi, moom Ndeye Khady Ndiaye am na seen numéro, parce que ñoom ñoo ko doon jàppale moment bi nga xamee ne nekk na ci ay jafe-jafe. Lan moo tax contacté wu leen ba nga xamee ne contacté na Ousmane Sonko jotu ko?
Moussa jooja, Sénégal mën nañu jàppale benn yoon, ñaari yoon, mais il suffit nag ñu jàppale la benn yoon, ñaari yoon. Maanaam Moussa, Sénégal sax tey jii dara day xew, ku nekk yow ne la maa lay taxaw, yow koy sàllaaw dina jëlee engagement ci yow, mais gis nga buñ ko defee benn yoon, ku nekk après sa bopp ngay tal.
Léegi moom dañ ko war a jàppale, dañ ko war a jàpp.
Ah Déet, non, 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 taxawal.
Fii nag Ndeye Diop, gis nañ fi ñu fi ay cagnotte pour des gens quoi, jàppale leen, gis nañ ay
Mais Moussa jooja mais nit ku feebar non jooja.
Mais moom Moom moo amoon ci kaawam.
Moussa. Moussa.
Moom dañ ko jàppale woon bu baax.
Moussa.
Ay
Waaw,
Mais Moussa,
millions lañ tegoon ci table bi pour moom.
mais ay millions tamit taxul mu wér.
Moussa, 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 elle l'a bien dit.
Non, non, c'est pas une question moment bi mu feebaree de.
Non, Jooja. Jooja.
Biñ koy tegal cagnotte bi, Moussa, mooy moment bi nga xamee ne liggéeyam taxaw na, tëj nañu salon de massage am et tout, ci la kañ patriote yi tijji woon benn cagnotte pour ñu jàppale ko.
Jooja.
Dama ne bañ ko jàppalee tey, peut-être am na yenn link yoo xam ne am na ko ak ay patriote. Moom moo wax ne carrément am na ay audio yoo xam ne dañuy comploter contre Ousmane Sonko, dañ ko jege et tout.
Mais Déggoo li ma la wax, Moussa, xam nga moom dem na sax ba définir ay nit yu koy jàppale, ku ci mel ni Alhamdulilah Ndiaye yëkkati 30 millions jox ko.
250 000.
Ah non, 30 millions la ñu ko yëkkati jox ko. Yaa ngi dégg boobu kii Abdou Aziz Faye moo ko motaloon de 250 000. Tey jii Moussa, léegi moom bu demee tey jii ba àgg fii, man dama jàpp ni am na luy ñuul ci soow mi lu bëri bëri.
Non si dafa am luy ñuul ci soow li, parce que Ndeye Khady Ndiaye dafa taxaw mu fëgg dënnam.
Gis nga Te Moussa, xam nga xam nga génnoon na Xam nga génnoon na mu ne man maay Sénégal.
Boobu feebaragut, dara jotu du n'importe qui ci dëkk bi.
Li ma xam ci dëkk bi daa bëri. Bu wax jotee nag dinaa wax. Soit dafa am lu mu ñëbb Sénégalais yi ba tey loo xamante ni leeral ko, ndax au moment où mu dem naan kat am na ay audio, mu dem ba naan audio yi moom su ma ko dégloo, saa yi ma ko dégloo damay jooy, am na lu ñuul ci soow mi. Léegi nag man li ma jaaxal Moussa moo di lan moo tax mu ne dañoo bëggoon jël drogue dugal ci otoom pour yóbbu ko kaso. Léegi nag moom Ndeye Khady, lan moo tax ñu bëgg ko yóbbu kaso ci koo xamante ni yëgatu noo? Te ensuite tey Moussa, lan moo tax encore ñu bëgg a faagaagal Ousmane Sonko? Loolu tamit jaaxal na ma trop, te itam ci ay nit yoo xamante ni il maanaam maanaam Ñoo gën a jege Ousmane Sonko.
Liñ dañ lay wan ne dañ laa bëgg.
Mais Cheikh Thioro Mbacké mi tey jii bu doon mayoon tey damay génn def conférence de presse tontu.
Bon, attends, non, peut-être que moom dina réagir.
Ndax daf maa takkal Déedéet, non Moussa, ku toll ni honorable député Cheikh Thioro Mbacké, nga xam ni yow Pastef bu nekkoon maanaam kuréel, soit yaay doon kenn ci jëwriñ ñi nga xam te ne ñooy doxal. Yow lu positif rek lañ la xamee ci Ousmane Sonko, nga xëy tey ji kat ñu ne ci Cheikh Thioro mi am na lu mu koy tudd ci ay complot. Man tiit naa de, kon dootuma wóolu kenn.
Mais loolu
Ak tamit Moussa, tamit Mame Pathé Ndiaye mi dem saa maanaam, te itam supposons li ne Khady Ndiaye wax tey jii maanaam loolu di tax ñuy joxe ay marché, maanaam ko relevé bancaire am wala compte bancaire am, kan moo ci dugal xaalis bañ naan marché armement Ndeye Khady Ndiaye da ko jékki ba tax encore Madiambal Diagne jot ci? Kan moo jox itam Moussa Madiambal Diagne Genre mooy information yooyu.
Non, Ndeye Khady Ndiaye moom mooy kan ba ñu war ko marché armement?
Non, taxawal ma wax la, demeewul noonu. Dafa ni Moussa, dafa ni moom sénégalaise la, daa soxla marché comme ñëpp. Demoon na ba tamit ba leen sax bu ngeen ma joxee sax maanaam ay ginaar yu militaire yi lekk bëgg naa. Maanaam moom daal kon Moussa, marché moom entreprise day ubbi. Yaa ngi dégg, nga ñëw déposé. Tey jii par exemple kat jooja boo yoree sa kër nga soxla marché nettoyage, sañ naa déposé.
Mais marché armement la ñu wax.
Ah non, xaaral ma expliquer la. Non Moussa, ndey maanaam moom Ndeye Khady mën na joxe maanaam compte bancaire am pour ñu dimbali ko, mais keneen suuf Moussa dugal ci xaalis. Xam nga rek ñu jàpp ni par exemple kon lii Ndeye Khady Ndiaye moom moo ko moom, ñu bind turam, alors que maanaam moom dafa demoon marché kese. Tey jii Moussa mën nga jox nit ki sa linéa, sa registre de commerce, sa maanaam numéro mu compte bancaire, nga ne ko dimbali ma, nga am ci moom confiance, mais finalement day ñëw détourner loolu, utiliser ko pour leneen. Léegi nag est-ce que amul kon ku utiliser moom compte bancaire am ak yeneen ak yeneen, dem jox Madiambal Diagne information ni leen kat Ndeye Khady Ndiaye mii dañ ko jox arme? Ah, mën na nekk Moussa. Rien que rek pour takkal Ousmane Sonko. Léegi nag gis nga Moussa, te sax maa ngi dégg Ousmane Sonko def na encore beneen remaniement ci parti bi. Na encore defaat yeneen raxas. Gis nga Sonko bis bu moytuwul, ñi mu gën a yaakaar ni ñoo ko bëgg ñoo ko nar a trahir. Je dis bien et je préviens bien, Ousmane Sonko bu moytuwul, ñi mu yaakaaroon ni ñoo ko gën a bëgg ci projet bi, ñi mu yaakaaroon ni ñoo la gën a jox confiance, ñoo ko nar a njëkk a trahir Moussa. Ndax tey jii xam nga nit am na fa toll Moussa, doo xàmmee ñu la bëgg ak ñi la bañ. Surtout boo amee yenn code de popularité yi. Nit dina la ne yow laa bëgg, fekk ci suuf mu ngi waxtaan ak say noon pour faagal la. Kon Cheikh Bara Ndiaye aussi, rien que rek pour rectifier ko, bu doon da ngaa génni keroog kat nga ni am na ñuy compléter pour Ousmane, pour waaw, pour Ousmane Sonko, xamal ni Ndeye Khady Ndiaye génn na. Bu dee sa xel dafa demoon ci ñaari frère Diomaye kat, Ndeye Khady Ndiaye nee na moom utiliser wuñ ko, complété wul, daa jàkk feebar tax daal mu def itam nag ab demande, rakku njiitu réew mi wax ko président, président jàppale ko. Te nag Moussa, même bu doon Ndeye Khady Ndiaye, ah Ama Thiam, Demba Fall, ah Moussa Kabatoki, Moussa Fall, Ibra Dieng, Nogay, ku ci feebar am nga droit dem jot njiitu réew mi, nga ne ko: "Monsieur le président, man kat damaa feebar te damaa bëgg a dem faju ji." Président def ay jéego ñu jàppale la nga dem nga tukki. Voilà.
Bu ñu jógee ci loolu, ñu dellusiwaat ci diwaanu Thiès. Sidi Aboubacar, gis nañ assises yi nga xam ne mooy collectif assise citoyenne yi, mooy waaj ba ñuy waajtaayu 4 avril be ak yooyu. Ñoom dañu ne dañoo bëgg ay leeral, muy benn ab lettre boo xam ne bind nañ ko, adressé ko ki nga xam ne moom mooy lettre ouverte, adressé ko le maire docteur Babacar Diop, ne dañoo soxla ay leeral ci li nga xam ne moom mooy procédure d'attribution marché yi.
Sëñ Moussa.
Waaw, na maire bi génn tontu, parce que citoyens yi su fekkee da ngaa yor seeni mbir, bu ñu demee ba jëmmi jamono ñëw ni dañoo bëgg ab leeral, da ngay indi leeral comme noonu ñu voté budget ba jox la ko. Su budget waree amaat, dañuy xoolaat lan nga ciy jël, ñaata nga ci frais, ñaata moo ci des, et cetera, pour ñu mën a xam nag wax dëgg Yàlla fu seen koom-koom dugg. Waaye nag lii dafa nekkoon fête boo xam ne fête bu mag la, muy feetu indépendance su réew mi. 4 avril, ku ne xam na ni fête bu mag la, te ren daf ciy gën a dafa gën a màgg encore, ndax président bi dafa ñëw feetoog ñun, ñu waajal ko ay weer, defaraat xar kanamu dëkk bi, waaye tamit yokk li nga xam ne moom mooy ay jumtuwaay. Ah, ni ma gisee sénégalais di laaj de, ça veut dire que léegi sénégalais am nañu fit di laaj suñu mbir anamu fu mu toll. Donc li gën a honnête, li gën a jub, li gën a rafet tamit, li gën a yenu maanaate, liy dëgg mooy bu ñu la laajee doo def ni kawoon Dakar defoon ni dama cee def, dama nii laa ko doxalee, waaye bëgguma ko wax, damay xaawe ay sutura. Fii amul sutura bu ñuy xaawe, amul woon ndimbal, amul woon social, lépp ci cadre liggéey la woon. Pour man, le maire mën na xool ku muy délégué wala moom ci en personne. Su doon man la sax, man en personne damay ñëw def communication. Lettre bi ñu ma bind tamit, su ma ko mënee tontu, ma tontu ko directement, bañ mu bañ a doon lu public. Ma tontu leen ni leen daal nii laa ko doxalee ak nii ak nii. Am na ci yoo xam ne samay choix personnel la, kenn mënu moo ci jëlee. Maire laa, nit laa, dafa am koñ bu ma bokk, am famille bu ma bokk, am ñu ma xam. Tey jii bu ma leeroon ni tey jii benn marché lakk beñe laa am, Nday Jooje Gueye bu dee day lakk beñe ak lu sa beñe beñe neex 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 neex, dinaa woo Nday Jooje Gueye ni ko fexeel def ni moom. Waaye marché bi dinaa la ko jox. Parce que noonu la Sénégal di doxee. Ku ci nekk xam na ni Sénégalais danaan kuy ràcc jëmale sa kanam mu dëll. Am ñu ni gën a jege gën a yay, comme ni nga ko waxee woon keroog, man la noonu du noonu. Mais nag malheureusement noonu la nit ñi di doxee. Moo tax depuis phrase boobu noonu dama ci xamaale àdduna lu bëree bëree bëri. Ma ni ah ok, ndax àdduna nii lay doxee kat. Des fois nag yow yaay gëmm sa bët rek ni doo gis loolu. Mais soo xoolee ba xool, mooy gën a jege gën a yay boobu moo am ci lépp. Néew ma nag moo am ci Thiès, ndax kat wax dëgg Yàlla fête bi de jàll na. Ñun de en tout cas profane yi, lu ñu gis rek moom mooy défilé bi neex na, jàll na ci jàmm, am na réussite. Mais am na ñoo xam dañuy gis au delà de ça, ñu ni li ko neexal, li ci manqué, li ci waroon a dem te demu ci, li ci dem te waru ci woon a dem, et cetera. Da nga ñuy indil ay compte. Su fekkee nag c'est un devoir ou bien c'est un devoir pour le maire mu leeral na leeral. Su fekkee nag c'est juste une question boo xam ne tu as la possibilité de répondre ou pas aussi.
Mais procédure attribution yi ñoom ay yoon la ñu xam nan la.
Waaw, xam nga tey jii ku teewoon ca penc ma ba ñuy def avant fête yi, xam nga mbir yi néguñu ba mu paase, néguñu ba mu weesu, ñu doog a toog ni kaa leen ñu xool niñ koy doxalee. Déedéet, dañ koo waajal, amal ko, doog a def évaluation. Lii nag dafay dugg ci cadre évaluation boobu noonu. Pare nañu léegi, nañu xool nag an la ñu waxtaanee woon, lan moo ci jëfu ak lan moo ci jëfuwul. Voilà, su ëllëgee si biir nag lan lañ ci mën a jàngat. Defe naa ni buñ koy wax, xam naa ne lu positif la ñu bëgg. Mais nag Sénégalais bëgg na di tarder ci ay sujets yoo xam ne en général dañuy tourner autour du pot, dañuy gis réalité bi nii sëgg ci seen bët di xool leneen. Lii nag bu fekkee par loola ak wàllum féete ci politique, yaakaar naa ne du ko jar.
Xam nga dañ doon wax ci wàllum 4 avril bi, ñu doon wax ni occasion la pour ñu changer xar kanamu Thiès, mais ñuy wax ne sërica bi, parce que moment bi nga xam ne moom la 4 avril bi tombeel bi ñu ko programmé bi mu agsi, yu bëri xëy na mënuñu ko cee.